Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, mbokki jullit yi, mbokk yi, mbokki taalibe yi, siyaare na leen gën gaa rafetu nuyoo, gën gaa rafetu siyaare. Amaan mbégte lool ci li nga xam ne Yàlla boole na ko ci suñu dund, ak lu mu ci mën di doon ak nu mu mën di ñëwee. Loolee sant nañ ko Yàlla te julli ci yonentam bu tedd bi Seyduna Muhammad, sangu sang yi. Sant ko Yàlla tamit ci mboolem màggu gaañu baax ñi, waaye sant ko Yàlla tamit ci mboolem ñi Yàlla baaxal, ndax ak mbaax rek lañuy sàkku, moom lañuy sàkkuloo jaam ñi, te ak mbaax rek moo mat a sàkk ci lamul benn sikki sàkka. Ku ko jam nag, ku ko sikki sàkk nag la la jam, kenn du ko mën a sikki sànni ku dul sunu borom mi nga xamante ni moo dogal loolee ba nga koy sikki sàkka, baa mu yabal ka ko war a sekki sànni. Lii ñu bokk ndoo ko bàyyi xel. Delsiwaat ci kàddu yi laabire, kàddu yi laabire jëmale ko ci yow mi nga xam ne yaa ngi commentaire ci vidéo Baye Cheikh wa ilaa vidéo bu mu ci mën di doon, di dagg ay saaga. Saaga yooyee ngay saaga, man Baye Cheikh da du ma metti. Li tax du ma metti nag mooy dama dégg. Li tax ma dégg, dama ànd ak ki dégg, déggoog moom nag mu déggal ma ci déggam ba ma dégg. Tey dégg wax, man ngaa wax jublu ci li ñaaw, man ma jublu koo dégg déggin wu rafet. Waaw, moo tax duma metti. Donte sax bu fekkoon ne sax wax jooju amul neen nu ma ko mën a orienté, duma metti, parce que gëm naa ne Yàllaa ko boole ci sama dund. Ala kulli haal, Yàlla nag lim namm ci sa dund gii, loolee maa ngi fas yéene mu neex ma ngir jëmmam ji, ngir jëmmi Yàlla ji, ci saahir ak ci baatin nag, barke xasida yi. Waaye yow mii ma lay xamal ne saaga yi nga xam ne si yaa ngi koy saaga Baye Cheikh jëmale ko ci moom, saaga yooyee wàññiwuma dara, ndax man nee naa leen lépp loo xam ne mënta dox sama digganteeg bëgg sëriñ bi, wala mu dox sama digganteeg di liggéeyal sëriñ bi, wala mu dox sama digganteeg fonk samay waajur bëgg leen, wala mu dox sama digganteeg bëgg Yàlla ci jaamam ñi, loolee yaa rien, safewul, safewul. Yow booy saaga Baye Cheikh, ba nga ko gënee mën a saaga, booba la Baye Cheikh di gën di bëgg Ahmadou Bamba, boobu la koy gën di nangoo liggéeyal, boobu lay gën di bëgg magi diine yi, boobu lay gën di bëgg ay waajuram, boobu lay gën di lekk, boobu lay gën di naan, boobu lay gën di dox ay yitteem. Kon saaga yi ban intérêt la am? Amul njariñ yow mi nga xam ne yaay saaga, amul njariñ tamit ci ki ngay saaga mu delloo la saaga yi. Kon nan yi delloo siwaat xel yi, tey xalaat xalaat bu rafet te di ko jëmale ci jaam ñi. Lii daal mooy li am solo. Baye Cheikh li muy def, Baye Cheikh li muy wax, bu fekkee dangaa bëgg sukkandiku ci li Baye Cheikh di wax wa ilaa ci li Baye Cheikh di def, di ko ci joor ay saaga yooyee, mook seroyam. Waaw, mook seroyam. Compte moom sero moom foog naa bokk ci. Compte 1 la commencé, 2, 3 jëm kaw, waaye compte moom sero bokk ci. Kon loolu mook sero laa yemale. Bu la neexee nag del créer sax say saaga, li gën a dee del créer, doonal créateuru saaga, di saaga Baye Cheikh di ko jëmale ci moom. Lépp ëllëg gëm naa ne aw yiw lay doon ci moom, wallaahi nasim. Man nag lépp loo xam ne jaam bi mi ngi koy wax mooy jural aw yiw àdduna ak àllaaxira, kookee loo ko gën di man di wax may gën di jël ak wax joojee nu mu waxee woo. Man Baye Cheikh accepté naa lool. Lépp lu may jural aw yiw, lum ci man di doon rek, man accepté naa loolee ngir jëm Yàlla ji. Lii daal maa ngi koy bàyyiloo xel jaamab Yàlla bu nekk. Nit nag dinaa ko jaral muy xuloo, dinaa ko jaral muy xeex, ndax am na ñu ma ciy dajal, loolu lañ may wax. Waaye maa ngi ñaan ci dooley Cheikh Ibra Fall, bu ma jaral kenn di xuloo, bu ma jaral kenn di xeex. Waa kay, bu leen xuloo ngir man, bu leen xeex ngir man, bu leen tontu ngir man. Man li ma nekk maa ngi ci, fas yéene cee nekkal ki ci nekkoon muy maam Baye Cheikh. Waa kay, ñoo ngi fas yéene liggéeyaat ci liggéeyam, fas yéene doonaat njàmbaar ci njàmbaaram, fas yéene amaat pëseef ci am ci pëseefam. Lii daal mooy wax ji. Waa kay, bu kenn xuloo ngir man, bu kenn xeex ngir man, maa ngi leen koy ñaan ngir jëmmi maam Cheikh Ibra. Te lii nga xam ne ñoo ngi koy wax jëmale ci man mu dee ay saaga, jërul muy metti kenn, parce que lépp man gëm naa ne aw yiw la may jural àdduna ak alaaxira. Ok, loolee ñu bokk ndoo ko bàyyi xel, ndax dégg naa nit bu fekkee da ngay wax ci moom ab safaan ci li muy def.
Muy dëgg digganteem ak boroomam ci li muy jëf, muy dëgg digganteem ak boroomam, nga ko ciy waxub safaan. Yow ma ko ciy waxub safaan, lépp lu aw yiw ci yow Yàlla daf koy jël jébbal kookee ngay wax ab safaan. Boo demee ba saw yiw jeex nag, mu jël moom, mu jël ci ka ngay wax ab safaanam, ka ngay wax ab safaan, mu jël ci safaanam yow di la joor. Loolu daal mooy li ci ne. Man daal lépp lu waay wax mooy jural yiwu àdduna ak àllaaxira, alhamdulillah. Lépp lu waay man di wax tamit doxul sama digganteeg bëgg Ahmadou Bamba ak mag ñii nga xamante ni ñoo ŋànk diine, c'est pas grave. Bu fekkee tamit doxut sama digganteeg bëgg samay wajur, c'est pas grave. Man daal maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla musal ci liy dox suñu digganteeg bëgg diine ak magi diine yi. Yàlla nañu Yàlla musal ci li mën a dox suñu digganteeg bëgg suñuy wajur. Loolu daal laay muslu Yàlla, Yàlla nañ ci Yàlla musal, musal ci bépp jullit doole maam Cheikh barke xasida yi. Waaye yeneen i détails yi yépp wallaahi amul njariñ, amul solo. Ok, man sax bañ naa ko ba sax mën ngeen a xool sama compte YouTube, amul kenn ku mos a saaga Baye Cheikh, Baye Cheikh tontu la saagawaat la. Lu dul dama lay bindal jaajëf jàll. Ok, jaajëf jàll la lay bindal, parce que ala kulli haal bisan ci bis yi Yàlla dana boole taxawal jaamam yépp. Jaam bu ci nekk la doxoon sa digganteeg sa moroomu jaam, Yàlla àtt la ca loolee. Comme que loolee nag Yàlla dana ko def, dina ami. Kon man c'est pas grave, lu neex waaye na wax, lu neex waaye na jëf jëmale ci Baye Cheikh. En tout cas daal jëf jël la, lu waay jëf yaay borom. Kon nag la mat a romb moom nañ koy romb, la mëtut a romb bis bu ko kenn romb, te xam ne allah kuwal bisa ngi ñëw, ku ci nekk dina rob. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf, baal leen ma àq, baal naa leen àq, Yàlla ñu bul Yàlla boole jéggal. Man ngaa baal ku la tooñ nag, Yàlla sunu borom lànk ne moom du baale. Loolu tamit mat nay bàyyi xel. Am na jaam ñoo xam ne si boo leen defee dara ñu baal la, Yàlla moom mooy bañ, faaw mu toppante kook yow ala kulli xaal. Am na ci jaam Yàlla yi ñu bokk ndoo ko bàyyi xel. Ak mucc laay sàkku ci jaami Yàlla yi, waaye ak mucc laay sàkkul jaam Yàlla bu nekk ci saahir ak ci baatin, barke maam Cheikh Ibra. Jërë ngeen jëf, tawfiix ak taysiir.